2 minutes ma am lu ma leeral ci dossier bi nga xam ne procureur Dicko def na si appel. Mooy dossier bu jaaxal ñëpp nag la, euphorie bi ak ni mu amee woon.
Mais loolu da nga ci war a wax sax. Maa ko omettre rek. Mais loolu da nga ci war a wax.
Waaw, dafa ma bëgg cee kii tuuti, xam nga.
Jigéen gi jëlal 3 minutes.
Xam nga justice, juge d'instruction day enquête à charge et à décharge.
Décharge, ouais.
Léegi da nga bëgg juge d'instruction bi bu enquêté ba gis ne 71 yi la ñu war a àtte, nga ne ko gongo. Mu ne 28 yi dañoo war a ñibbi, nga ne ko noonu waruñoo ñibbi. Bëgg a jël loolu naan waaw nangam bàyyi nañ góor jigéen yi war na ku la wax ñooñu góor jigéen lañ. Tant que attee guñ leen ba yoon ne ñii ñoo def ay coupable lañ. Mais chaque jour dañu am présomption d'innocence. Waa léegi yow mën nga nangul non-lieu sa leader mu def ci poosam, mais ñeneen ji duñ am non-lieu. Mais juge d'instruction bi liggéeyam bi maanaam buñ ko tàccuwul kenn waru, maanaam kenn waru cee indi wax. Te xam nga coow yi yan moo ko indee? Appel bi nga xam ne moom la di ko def, donte am na ci droit, mais communiqué bi moo ma jaaxal.
Niñ ko communiqué.
Niñ ko communiqué, jël ko def ko héros, teg ko ci kaw nii naa nangam, xoolal fomp ko ba mu set fobeere.
Abdou, sama papa héros la nag.
Non, juge d'instruction mooy héros.
Sama papa héros la.
Ba mu ko joxee dossier bi ne ko information judiciaire, liggéey bi yëpp juge d'instruction bee ko def.
Waaw, moom de booba la ca pare.
Boobu la ca pare. Juge bi lam ci liggéey di ko liggéeyul xaaju xaajaat ba. Ba mu paree jébbal ko ko ne ko lii laa gis. Moom mi tëddoon këram seetul dara, ne ko non, li nga gis du noonu. Xam bu doon maag yow la nii yoon tënkuñu, damay jël dossier bi sànni la ko ne demal wëral sa bopp.
Demal wëral sa bopp.
Man lii laa mën a gis.
Munoo ma forcer lu ma gis.
Munoo ma fo dëgg la. Te xoolal maa toog fii ma toog nii net, fii laa toog. Ma ne dossier bi dafa bari ay vices de procédure. Fatou jàpp nit rek yanu yóbbu këram, dajji kër gi, ubbi perquisitionné, fornaali fornaali, mais boo ñëwee juge bi ne la koy teg parce que ba ngay dem amoo mandat.
Amoo mandat, ouais. Perquisition dafa faraan.
Jël téléphone jàmbur rak tijji dugg dafay pexe récupérer la ca nekk indi yóbbul juge bi. Procureur mën na ci tenir compte de. Mais boo ñëwee juge bi xoolal nee la koy teg. Xam nga lu mu lay wax? Amoo mandat, amoo dara, amoo dogal. Bu neexee borom téléphone bi mun la yaa ko ci dugal.
Ko ci dugal.
Bu neexee borom kër ga nga ñëw ubbi mu ne la yow yaa ko fi dugal. Avocat am taxawul, dara taxawul, mais yow nga enquête nit te amul avocat.
Loolu rek déjà.
Mais yooyu yëpp si xoolal 28 yi ñu bàyyi, mën na ci am ñoo xam ne def nañ, mais ci enquête ba la ñuy rëcce, parce que preuve yi ngay indi juge d'instruction bi moom du ci mën a tenir compte, parce que même bu doon leer na ko ne preuve yi wér la, danaan da nga koo sàcc.
Mooy li nga wax rek, à charge et à décharge, loolu tënk na leen.
Léegi moom bu ci si gëmmee bëtam yóbbu ko ne nañ ko àtte ji. Man Jean Paul Diop bi may auditionné juste troisième cabinet, yenn yi da cee gëmmu bëtam tëxañ ko ne nañ ma àtte. Mais biñ demee am na ñaari accusation yu lourd yi ma tegoon, juge bi da ko dindi sànni fële. Pourtant moom mënoon na ko dindi, xam na ni defuma ko. Nee na man dama woote pour ñu rey ay nit. Xam nga loolu la ma tuumaaloon.
Apologie du crime.
Apologie du crime la mu tuumaaloon. Daan ne man dama def diffusion de fausses nouvelles. Mais ba mu demee juge bi na ne ko ñaari yëpp defu ko.
Gisuma ko.
Gisuma ne yow lii def na ko. C'est-à-dire ne moom juge d'instruction bi bu amoon courage dindi ko foofu, est-ce que dina dem fee nga indi sa ordonnance ñuy remettre en cause sa ordonnance? Moo tax juge bi xool na aqulaay taala, man lii laa gis, ñii nañ leen dem àtte. Nga ne non, léegi ñim bàyyi sax, yow imaginer kon bu bàyyi woon ñoom Pape Cheikh ak ñoom kii Ponkalier, kon àdduna tukki di.
Yàgg na.
Mais xoolal ñim bàyyi daanaka xamul sax seen tur bu baax.
Kenn xamu leen. Célébrité yi bàyyiwuñu ci kenn, ah, à part le
Est-ce que xam nga tubaab bi luñ ko jàppe? Est-ce que xam nga ne tubaab bi luñ ko jàppe?
Luñ ko jàppe?
Nee na kenn ki da ko envoyé message ne ko namm naa la.
Namm naa la moom.
Gëj naa laa dégg.
Ku ne mën na ko wax, ku ne namm.
Mais tubaab bi bi ñu ko jàppee moom weddiwul de, weddiwul ne moom borom ñaari tur yi la, moom weddiwu ko. Mais acte bi ñu koy reproché fekkuñu ko mu koy def.
Waaw, flagrant délit.
Loi bi la ñu war a xoolaat. Gis nga loi bi nii ñu ko ñoom waa Pastef voté sax baaxut. Dañ ne acte contre nature. Gis nga acte contre nature, sa jabar sax bu ngeen nekkoon ci mbedd bi sëy, acte contre nature la. Xam nga lew na la, mais acte contre nature la. Nekk ci mbedd yi di fóonanteeg jigéen nii, bu la fa police yi fekkee mën nañ la jàpp parce que acte contre nature la. Ñu dëxëñaale ci loolu. Léegi tant que fekkuñu la ngay def acte bu mel noonu, kenn mënu la jàpp.
Déedéet.
Pourtant acte boobu sax jigéen ñaa ngi koy foyee. Des fois jigéen ak jigéen taxaw ci mbedd mi fóonante, góor kay lañ ko mënta baal. Te pourtant bu leen ci police jàppoon ñu topp yoon li mu yor, loolu acte contre nature la. Mais nag tant que defoo acte bi mënuñu la jàpp.
Fekk ñu la
Nit mën na ñëw taxaw nii, xoolal jàkkaarloog juge bi, nga ne ko góor jigéen, mun na góor jigéen la.
Et après?
Nga ne ko acte contre nature, mun la man acte laa def.
An sa preuve?
An sa preuve? Mën na sol xaftaanam, sol ngandum maamu garaam mbubbam.
Ouais, c'est vrai.
Mais tant que fekkoo ko mu koy def, parce que li jëm ci wàllu sëy dañ koo tënk, texte yi leer mooy dañ ne bu dee viol, dañ ne tout acte de pénétration.
Mais tant que acte bi amut, da ngay dégg ñu ne attentat à la pudeur, tentative, yooyu dafa am tur yu ñu koy woowee. Mais bii nag, manière yi gars yi def ci mbedd yeeg di def yëfu jigéen, wutaluñ ko tur. Mais yooyu yëpp dañ ko waroon tëgg loi boo xam ne day am tur. Góor gu nekk di manière ko wiccaxu def yëfi jigéen yëpp, mën nañ ko wutal tur. Def yëpp délit, def ko délit ba nga xam ne dañuy encadrer lépp.
Waaw, yooyu yëpp ci waroon
Waa ji bu xasee ne moom borom ñaari tur la ak ma ngay manière rek, da nga koy mën a téye. Mais boo nee acte rek, yam ci ne acte contre nature, moom acte bi mu def, nature bi bañu ko, dëgg la. Góor jigéen la. Mais fam koy defee, yëgoo tinoo, fekkewoo, kenn fekkewul.
Yëgoo, tinoo, ouais, dëgg la.
Léegi moom noo ko mën a jàppee après? Da nga naan ko non, c'est-à-dire moom nga, mais mas nga ko def. Mu ne la fan la. Moo tax lu jëm ci wàllu sëy lu naqaree enquête la. Te gis nga 71 yi dem yii ñu yóbbu nii, baal bañ dem procès, xaaj bi yëpp dañuy ñibbi.
Neexul enquête. Xaaj bi yëpp dinañ
Xaaj bi yëpp dañuy ñibbi. Parce que ku juge bi ku juge bi Message la, c'est-à-dire société bi moo nangul ay góor ak góor di namante, yëf ñàkk fayda yooyu, société bi bañ bugg ko.
parce que li ci ëpp ay message la ñu basé woo.
Mais justice ci boppam moom yooyu dérangé wu ko.
Abdou nag, nga yónnee sa xarit message Cheikh Tidiane Kandé ne ko namm naa la, loolu dara newu ci.
Maanaam non, message yi góor yi, góor ak góor di namanteeg yooyu, xam nga yooyu suñu société bi moom bëggoo yooyu sax, yëfi ñàkk fayda la daanaka. Sa waay, gëj naa la gis ci loo nekk temps yi de, gëj naa la gis, yooyu doy na. Mais ay namm naa la safle yooyu góor bu ko bindee góor, sa xel day tee nit ñi.
Sa xel day ñaaw,
Mais yooyu justice mënu ci tënkandi sukkandiku daan ne kii naa ko tëj. Il fallait que nag ñu dimbali nit ñi, ñu bañ a topp euphorie bi, ay gars yi ay bind communiqué fee xaw a kii, nit ñi di la tàccoo ko yuuxu, yooyu amul benn sens. Xam nga lan moo am sens? Liggéey liggéey bi sa aqulaay taala, pare dem sa yoon. Loolu moo ëpp sens bind communiqué fii, nit ñi tàccoo ko nii. Man moom yooyu nekkuma ci. Très sincèrement Fatou, il fallait que ñuy dimbali nit ñi, ñi nga xam ne ñoo dégg droit, bañ a bàyyi sama classe gi rek toog ci plateau yi wax. Nañ ñëw di wax droit ci olof, nit ñi di ko dégg, di ko firi, di ko faram-fàcce.
Mu leer.
Doo réer, du ma réer. Mais ordonnance yeeg terme juridique yi daf may réeral, da lay réeral. Nit dina jàng ba am master te gis nga langage juridique yi du ko xam.
Du ko xam effectivement, dafa langage juridique.
Médecine.
C'est un peu codé quoi.
Xoolal, di nga gis benn magistrat fii, bu médecin waxee du ko xam. Ku ci nekk am nga say langage bopp. Léegi nag langage yooyu, fallait que ñoom ñi expert yooyu ñëw.
Ñu faram fàcceel ko.
Wax ñu ko ñun suñu langue olof. Ñun ñu comprendre loolu mooy lan. Mais tant que ñi ngi ñëw di yam ci français, roule R si di nangam ansu ni, mais loolu moom Fatou génn guñ ci.
Du leer.
Waale du leer.
Ayca, tëjal.
Maa ngi sant ñëpp.
Am na solo.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëmaat askan bi nga xam ne bu waxtu yu jotee ñi ngi toog di ñu seetaan.
Ayca.
Parce que ñun askan Sénégal la ñuy dénkaat suñu bopp. Te gis nga askanu Sénégal, bu ñu seetaanee politiciens yi du baax.
Du baax de.
Parce que ñoom moom seeni intérêt dañ koy défendre, jaral na leen lu ne. Jaral na leen sacrifier la, jaral na leen tayla la, jaral na leen yàq sa der. Pour ñoom seen intérêt doo ko laal fenn. Parce que yaa tant que yaa ngi wax njariñu Sénégal, yaa ngi yàqal politiciens yi. Parce que politiciens yi li ñuy wax nii, li ci jariñ Sénégal bariwul. Fal leen ma, ma falak ma faloog sama njaboot la rek. Ñu ne ñoo war a am intelligence, xool ni ñu leen di fale ak ni ñuy doxaleeg ñoom. Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm.
Amati na solo, macha Allah. Comme ni may amee habitude di ko wax, le grand chroniqueur, ah, le chroniqueur de tous les temps, macha Allah. Merci beaucoup. Ba altine incha Allah ci beneen plateau ñu jàkkaarloo waat rek, incha Allahu rabbi.